Pam Ndoye, pare nga, Pam Ndoye.
Kii mu ngi koy jël.
Pam Ndoye, bañal loolu de, bu ko may de. Ah, déedéet.
Pape Ndoye, daanu ci waaye. Pape Ndoye, du actionné. Pape Ndoye, da ngay war de yaa ñàkk.
Pam Ndoye.
Pape Ndoye, actionné waaye.
Waaw. Nekk ñu waxante ak yéen, yéen mbëri, ngeen xam ne aussi lii lu dirigeant def ci coono, ci taxawaay, ci lépp, njëriñ li pour yéen la. Ñun amuñu ci dara. Suñu fierté mooy ngeen bëre daan, am ay ndam, yokk socialement, sa dund changé, nga dimbale say waajur, dimbale say mbokk. Loolu kese moo ci suñu fierté. Mbër muñ ci yóbbu ba nga am réussite sociale, kontante boobu lañ ci am. Mais su dul loolu, amuñu ci leen, utuñu ci leen. Kon conscient leen ne yëf yi pour yéen la. Ku ñu mere ci sa njëriñ nag, da nga war a xoolaat sa bopp. Mbër bu nit mere ci kaw teewoo ci entraînement, ci kaw réguler sa régularité doyul, ci kaw boo ñëwee tey tëb suba sans justificatif, war nga xoolaat sa bopp. Parce que mbër mi gont dem entraînement ak xëy dem entraînement mooy bureau am. Dirigeant bi liggéey su xëyee bureau am la jëm. Dirigeant bi am atelier bu xëyee atelier am la jëm. Mbër bi su xëyee bureau am ak atelier am ak liggéeyu kaayam ak organam comme journaliste yi mooy sa entraînement. Soo ko deful, xoolaatal sa bopp. Yow yaa tànn loolu, yaa tànn sport. Sportif nag, tant que nekkoo di tàggatu, nekkatoo sportif. Sportif amul pause, amul repos. Sportif te tout le temps. Sport du lu ñuy fowe. Sport du lu ñuy maye. Looy wuti la. Soo ko wutee am, soo wutul doo am. C'est aussi simple que ça. Kon nag wuti bi, bu ci kenn joteeg benn mbër. Mbër bu ñu mere wala dirigeant xuloog yow wala ñu mere la parce que da nga wutiwuloo sa li nga war a tàggatoo, mooy tàggatoo sa yaram, wutiwuloo kattan, wutiwuloo doole, war nga xoolaat sa bopp. Kon loolu ñu ngi leen ciy conscientiser ci saison bii ñu dugg. Mënal bëre ba dàq bëre jinne, soo amul condition physique amul njëriñ. Ki nga dàq bëre junni yoon, bu la ëppee condition physique moo lay daan. Booy sonn di tëdd, sonn amul bëre du la daan, yaay daanal sa bopp. Bu fekkee nag wutal nañ leen fi ngeen tàggatoo, mettre leen dans de très bonnes conditions, techniciens yi disponible di leen fi jiitu. Man su ma doon bëre, su ma fi entraîneur bi jiitoo ñaari yoon, damay am gàcce, maa fiy jiitu après, parce que moom man lay dimbali ba pare, moo ma fiy jiitu, moo may xaar, ça n'a pas de sens. Kon conscient leen ci loolu, loolu moo ëpp solo. Beneen bi ci topp mooy lu nit di def ci àdduna dafa am ku lay jiitu, loolu Yàllaa koy def. Jiitu la nag taxul ma gën la, jiite la taxul ma ëppale la dara, mais Yàlla mooy def ne maa la jiitu. Yéen ci mbëri, Yàlla dafa def ne Gris moo ne ci bopp bi. Kon Gris dafa am responsabilité sur la bonne marche de l'écurie de Fass. Ça, il doit être présent, il doit s'occuper. Ñun suñu ay wuti information, xool ci lu Lam Tooro nekk, lu Pape Ndoye nekk, lu Lac Rose nekk, lu Maodo nekk. Gris ñu ci war a jiitu, moo ñu war a informer, moo war a wax directeur technique bi ne ko non, Maodo dafa war def planning bii, Lac Rose dafa war def lii, Bara Ndiaye dafa war def lii, nangam nangam. Loolu mooy sasam. Écurie Fass, tigre de Fass la ñuy wax, te yow yaay tigre bi, waxuñu fi keneen, yow lañ ko Yàlla teg ci sa loxo. Te li ma mës a wax nag, loo mérité la, mais bootal say rak, c'est ce qu'on attend de yow. Téye leen, gunge leen, tirer leen vers le haut, parce que bi ngeen di yegg si, Tapha daf leen tirer woon yéen vers le haut. Tey nag yow tireel say rak vers le haut, c'est important. Non seulement dafa am njëriñ, non seulement dafa am njëriñ ci xale yi, mais dafa am njëriñ ci yow. Am na fooy toll ci sport tey, li la un Pape Ndoye mën a apporter su ngeen àndee dem defi entraînement, wala un Serigne Ndiaye indil la ko, moom nga daan indil Tapha ci fin wu carrière am.
Mu jëriñ ko trop pour mu mën a eggale ay yeneen combat yoo xam ne xëñ na su du woon yow du fa egg, du ko mën a eggale. Mais eggale na ko ndax sa taxawaay, eggale na ko parce que tu étais là, jeune, frais, am kattan, mën a yeewu 5 heures du matin. Su yeewuwul sax nga fëq ko ba mu yeewu, ngeen ànd dem def ko ak xale yi. Double njëriñ lay nekk, paaka ñaari boor lay nekk, daf lay jëriñ, jëriñ leen. Ñun nag, l'écurie de Fass, on attend de yow Gris nga boot xale yi à 200 %, que tu sois là, même su entraîneur bi absenté wala mu tardé, nga diriger entraînement bi. Li nga def ci carrière, war nga mën a nekk sax directeur technique. Kon on attend de toi nga boot écurie bi ba àdduna yëpp tekki seen bët. Beneen bi ci topp, du ñu guddal parce que guddi na, on aura d'autres rencontres. Tey ouverture la rek, ñuy nuyonte, di def benn waxtaan boo xam ne dañ ci boole loolu, xam nga. Donc on va donner la parole aux autres ñu wax ci. Ñun dirigeants aussi, ñi ngi nuyu dirigeants yi nga xam ne que dañ leen woo ñu ñëw.
Li dal Nokia dal Tonnerre moo koy dal, incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay, di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma, daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg, incha Allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Alliance, bu arbitre sifflé, di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool, dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal, Kapsin Zambala bi la, baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal, ngay palaxu noonu.